Sama waa ji.
Boucher, ñu defal saawaay cagnotte bokk.
Non Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Mais si
Mooy noonam bu mag bi de kii gita ngaas naa ak moom bëggoon na ma dóor Atlanta ndax moo moom Boucher.
Waaw kañ maa ngi lay nuyu Kali. Gis nga Gis nga àdduna dafa jar a leeral. Mbaayaa ngi nii fekkee na lépp. Gis nga programme yi moo gét doon def yépp. Programme yi mooy Las Vegas yeeg Texas yeeg lépp lu mu mës a def ci feet bokkuma ci man. Man boobu dañ doon guerre bu metti di xuloo yu bari sax yu mu doon def amaana pour naqaral ma la woon. Mbaaye mii xam na ci dara.
Yaa girif sugu, yaa girif Sugu.
Yooyu waaw. Boobu yii yëpp bokkuma ci, mais après bi ñu demee ba ci kanam ci la xam ni loolu jëmul kër, mu bëgg a jubóog man di ma tëgg ay MMA. Moo géet musuma may ñaar dërëm. Bi ñuy juboo daf ma woone ma dama lay tëgg MMA. Boobu lañ njëkk a xool gisante man ak moom, ñu ñëw toog, mu tëgg ma MMA, fay ma xaalis bu bari nag. Moo géet sama MMA ak moom, sama première MMA bi ma tëgg fii, lim ma fay ëpp na 35 millions. Lii moom man maa la ko wax. Ñu bëriwaat, ma xeex MMA bi ba pare, mu waat ma contacté ma waat ne ma dama laa bëgg a booleeg Alaaji Mbay. Lim ma fa fay ëppaat na 30 millions di dem, parce que moo géet daf ma yéene woon di ma fay, parce que man caractère bi ma amoon la ak caractère bi ma doon àndeek moom ak caractère bi ma ko wan.
Léegi léegi dogguma la, Boucher.
Parce que bi muy def
Léegi 30 et quelques millions yi mu la doon fay Amérique, après ba ngeen di bëree, nit ñi dañ doon fay di ticket wala gratuit
Waa lépp dinaa la ko wax. Defal rek ndànk rek, tey dinaa la leeral, wax la ci moom li ma xam. En tout cas xol moom, xol moo ko gën ci àdduna. Musumaa gis ku mel ni moom ci xol. Musumaa gis ku mel ni moom ci tabe. Musumaa gis ku mel ni moom ci Yuwén ak mën a maye.
mën a maye.
Mais Yàlla laa lay waatal. Télé li may wax nii moo raw télé. Moo gét musta yëkkati saafara may ma, mais daf ma doon signé contrat, fay ma loo xam ni bi ma juddoo ba tey nit musuma koo fayaat ci làmb wala ay MMA. Xam naa ne lim ma doon fay waruma ko woon fay, waaye boobu bëgg nañu nekk ci jàmm, bëgg nañu juboo, bëgg nañu liggéey. Gis nga bi may njëkk a fay, daf ma doon filmer pour wan Sénégalais yi ni jënd naa buuse. Seetlu woo leen woon loolu. Dem leen ngeen xoolaat vidéo yi. Daf ma doon filmer, may compter xaalis bi, mu dugal ma ci otoom, konteel ma xaalis bu bari, ma koy compter, mu ñëw naan xaalis mën na lu ne. Ma génn ne ko yow yaa ma wut, man wutuma la, yaa ma woo, yaa bëgg ma liggéey ak yow, nga fay ma alal ju bari. Kon soo ma fayee, sama doole laa am, damay xeex. Te xaalis boobu tey am na fu ma ko dugal, am na lu ma ci def, yàqu ma ko man. Yaa ngi dégg, jëriñ na ma bu baax. Mais tey moom combat yi mu doon def fii, firi la ko doon def, amul fay ticket. Moo gét li mu def ci combat MMA bi, combat MMA Amérique bi rek, lu mu bon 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 ëpp na 600 millions Sénégal.
MMA bi nag fa la xaalis bi jeexee nag.
Waaw, MMA bi man sama licence rek.
Parce que salle bi mu jël rek, salle bi mu jël. Man booba Gambie la ma fekk, Gambie la ma fekk mu ne ma damay MMA.
Salle bi mu jël salle bi mu jël ëpp na cent cinquante mille dollars.
Man Gambie la ma fekk, mu ne day MMA, mais bi ma waxee salle bi ne ma daf may jëndal billet pour ma jugee Gambie, moment bii la woon, time janvier xaw ma décembre.
Xoolal.
Ma ne ko moo gé mu ne ma firi la firi.
Gis léegi Kaay ma wax la benn affaire. Californie, hôtel bii Aloft, fa la dalaloon ñi fa waroon a xeex. Man mii hôtel boobu dalal na ma fa un mois pour may def publicité MMA bi. Hôtel boobu moo géet da koo jëloon, Aloft bi daa jëloon hôtel bi yépp, amul kenn Xoolal, amul tubaab.
cent vingt cinq 125.
Hôtel bi nuitée $600 la. Hôtel bi li fa nekk ci ay néeg ëpp na 40 néeg, mais 40 néeg yépp la occupé. Maanaam plus de un an moo gét daa occupé hôtel boobu, kenn mënu faa dugg.
Noonu lay def de.
Moom rek moom hôtel bi. Léegi ku jóge Sénégal ñëw ci hôtel boobu la lay dalal. Mais man Pambaay ngi nii di ma dégg, day leer nañ. Seen feet yooyu ñu doon def fépp, musuma cee teg sama tànk. Liggéey la ñu sekkoon. Mu jëlee ma Sénégal, woo ma téléphone, woo sama ménagère ne ko Boucher, damaa bëgg ñu nekk ci jàmm. Nas mi ngi may dégg, doomu war a saar damaa nas sax moo ne ma garaawul, liggéey leen, àdduna amul solo. Ma ñëw, mu fay ma xaalis bu baree bari, ma ñëw liggéeyal ko. Grand moo Njaay mi ngi may dégg bi nekk Amérique. Bi mu ñëwee moo ne ma jëlal nga liggéey, liggéey ngeen sekk, bul wane dara lu ñàkk fayda. Ñuy liggéey. Moo gën li ma fay ci ñaari combat ëpp na soixante et quelques millions, te jaruma loolu. Mais moom moo ma fayoon loolu parce que bëggoon nañu liggéey, te xam na sama valeur, xam na fi ma mën a yóbbu événement am. Te événement yooyu maa ko jaayoon plus de un mois, jóge fa mu tëggaat ma ak Alaaji Mbay, ñu liggéey. Ma jël sama xaalis nag am fu ma ko dugal. Du man jëluma xaalis ne ko pff, dama ko jël am fu ma ko dugal, mu jëriñ ma tey. Xaalis de am na ay bagages yoo xam ne tey damay leer ni man lii def naa ko ci, te xaalisu moo géet la, mais daf ma koo fay, ma liggéeyal ko. Ngemb naa.
Yow moom li nga lekk ci moo gét kenn lekk ko ci.
Waa ci lan laa ko lekkee?
Ci MMA bi.
Waa ak fan?
Man de lekkuma 30 millions man.
Non, pa waaw, lekkoo 30 millions parce que man maa ñoddi loolu man.
Man lekkuma 30 millions de.
Mais yow lekk nga lu ëpp loolu ndax yow événement yëpp dem nga fa.
Laay laay la laa. Man ay 5000 dollars rek 10 000.
Léegi daal xam nga lan laay wax Kaliphone, lenn rek laa lay wax, man tey laa yëg lii. Man tey laa yëg lii, incha Allahu rabbi, gannaaw suba damay dem Sénégal, man dinaa ko wutal avocat man.
Waaw.
Man dinaa jël avocat boo xam ni sama avocat bopp la, mu dem taxawu.
Boo demee woo ma, jël ma ci suuf, woo ma, ñun ñëppay jóg de, dañuy jóg de.
dem layal Waaw, te bëgg naa tamit ñëpp jàpp ci, képp koo xam ne tamit doomu jullit nga, nga jàpp ci boo ko mënee wutal avocat nga wutal ko.
Nañ jóg. Liste bi daal, Sankara Mbay na jóg, Géwél Mbaay Bongo na jóg, Ñaaxarañ Loo na jóg, Ayda Samb na jóg, Géw Njoletaal na jóg, Daba Sey na jóg, Waali Balaago Sekk sax dafay jóg, na ñëpp jóg de. Ñëppay jóg.
Léegi daal man moom man moom Kaliphone, j'ai engagé, incha Allahu rabbi, bu ma demee dinaa jël avocat jox ko, yónni ko mu dem seeti moo géet, xool lan la.
Ana ama neex ama neex mbër ba.
Yàlla nañ ko bàyyi nag balaa boobu mu jéem koo taxaw ci ay dossier am. Loolu moom sama yëf la.
Amiin yaa rabbi waay.
Loolu dinaa ko def man, incha Allahu rabbi. Waaye lenn rek mu leer, Pape Mbaye seede lu amul seede baaxul.
Mais yéen da ngeen a waroon woo Pape Mbaye bi mu joteel, ngeen ñaan ko njekk.
Kan ku mu joteel? Man ki mu joteel xaw ma ko.
Joteel affaire
Pape Mbaye Las Vegas la dëkkoon. Pape Mbaye moom
Mooy tax li ma wax saa waay dafa yorul fu mu ne ni, bu yoroon xam nga ni du yenn du dig nag.
Non, man xaw ma ku mu joteel.
Pape Mbaye Boucher, xam nga kan la joteel? Xam nga kan la joteel?
Waaw.
Pape Mbaye rakku ñoom Fara Mbaye.
Xaw ma ko, Yàlla xam na ni xaw ma ko.
Waaw, man Pape Mbaye maa ngi moom dëkkoon nañu Las Vegas. Benn xale bu góor bu njool la nii te ñuul, seen mooy ñoom Faram ñi kii di way Aline Mbaye Ndeer, Fara Mbaye sa Fara Mbaye sax, xale yu baax lañ, ay géwél lañ. Pape Mbaye ñoo nekkoon Las Vegas. Man ba may jógee Las Vegas sax fa laa ko bàyyi, mais moom afta xaritu moo géet la woon. Defe naa sax
Yow daal Pape Mbaye, yow lu ci nit di def yaa ko war a njëkk, parce que yow yaa doon bara droit am.
Kan?
Yow rek la gëmoon ci àddina.
Man.
Yow mii.
Man. Yaa ngi may tooñ de.
Yow ñi Dama ni la.
Li nga ci lekk lekkuma ko ci de. Yow mi ci ubbi restaurant. Yaa ngi may serse.
Dama ni la.
Yaa ngi may tooñ.
Man def naa ci lu raw rek, dégloo ma, def naa ci lu raw restaurant.
Baax na. Yaa ngi may tooñ de.
Def naa ci lu raw restaurant. Yaa ngi dégg, waaye damaa ngembu dóorante mu fay ma ko, ma ngembu waat dóorante waat mu fay ma ko. Kaa ma wax la benn affaire, Californie, gis nga hôpital bi mooy fii xam nga assurance MMA pour nga am ko fii ñaata million la? Moo gën moo yoroon suñu assurance ñun plus de 2 mois, parce que booy def MMA, docteur yi dañ lay fekk ci hôtel, docteur yi dañuy déplacé wu seen hôpital yi ñëw ci hôtel bi di la def ay test. Affaire bu garaaw laa la wax, xaalis bu weex tal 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 la ci def. MMA boobu.
Publicité bi rek Xaalis la publicité bi.
Ba pare def ko free, gratuit, sénégalais di dugg amul fay dara.
Ba pare Organiser soirée, woo ñoom Fatou Géwél ak ñoom ñëpp ci ne diif non moo na tëgg na. moo na def na Bousse nag moo def na de.
Yooyu yëpp nekkuma ci woon, yooyu yëpp man bokkuma ci woon.
Bousse moo def na de. Moo def na de, Bousse.
Non, yoroon na xaalis bu baree bari.
Yaa ngi fàttaliku pour soirée bi mu ñëw Atlanta te nga ko doon tendance yaag ñaaxarañ loo te ma ñëw taxaw jàkkaarloog yéen.
Waaw, mooy ba Girif Sugu ñëwee farak ñun. Girif Sugu ñëw farak ñun.
Ay waay Moo gën mu dugg si nag mel ni mu dugg si ànd ak gars yi ñu def seeni costume.
Yow boobu
Non, moo gën nag tëgg na lu ne.
Mais yow boobu
Sama waa ji.
Yow boobu yow la jiitaloon def la geerukaay liñ ci lekk rek ëpp na 50 millions.
Barke alxuraanu karim.
Jour boobu yow, jour boobu xaalisu lépp yow la ko jox pour naqaral ñu ñun.
Bousse, yaa ngi may tooñ. Yaa ngi may Bousse, Bousse, yaa ngi may serse.
Yow li ma xam ci yow, li ma xam ci yow, Pambaay, li ma xam ci yow.
Yaa ngi may tooñ.
Moo gën moom xaaju xaalisam yëpp yaa ko lekk.
Bousse Dama soj, yaa ngi may serse, yaa ngi may tooñ.
Dama ne soj bi di nga wax.
Bousse, damay dem Gambie te bëgguma procureur jël si ma.
Jëlal benn avocat laa la wax ak man sama bos muy ñaar. Man dinaa génnee keneen.
Damay dem Gambie te bëgguma procureur jël si ma. Bousse, yaa ngi may tooñ.
Ñaa xarañ loo, ñaa xarañ loo bi muy jugee Amérique di ñëw ba naan ay sama liggéeyu ndey laa xaw ma bañ naan warul wax loolu. Boobu lim indaale ëpp na di ëpp na 100 000
Ñaa xarañ loo nag moom na delloo téléphone yi ko moo gën jëndal yëpp ak tablette yi moom. Ay ñaa xarañ loo li mu lekk ci tablette ña kus ko ñaa nag dafa soxor. Man benn jour Gaay ñaa moo soxor.
Waaw, xam nga tax ñaa doon lekk? Kaay moo ñaa ak Sankara, xam nga lu xam nga tax
Ñaa buñ demee ñaa xam nga lu mu daan def? Ñaa buñ demee Apple, moo gën nañu nañ jël ku nekk téléphone. Ñaa par ñetti téléphone, par ñeent lay jël wala ñaari
Kaliphone, ñaa ak moo ñaa ak Sankara Mbay, xam nga dañu doon lekk ci moo gën.
Ñaa ak Sankara Mbay.
Xam nga dañu doon lekk ci moo gën boobu, moo gën mi ngi geer ak man.
Bëgg maa naqaral. Léegi ñoom la, léegi ñoom ñaaxarañ loo ak Sankara bëgguñu woon xuloo boobu jeex maag Moo Géet, ndax ñoom pour ñu lekk ñoom foog man ma xuloo Moo Géet, dugal ay vidéo. Moo Géet ne kaay ma teral leen yéen, am na koo xam ne mi ngi mer, dama koy këccëb, xaw ma lan lan di def affaire yooyu. Léegi man ma toog fi ma toog rek, jàpp sama njàmbur, xam naa ne yàgg yàgg dina ñëw ci man, ndax li ma mën ñooñu mënuñu ko. Moo tax mu jékki-jékki ñëw ne ma MMA laay def. Ma ne ko danga may fay lu weex tal. Jour boobu avance su MMA bi maa ngi ko jëlijee benn bureau bu nekk Sangalkam. Dem fa, ñu yëkkati 10 millions jox ma. Ma ne leen balaa maa def signature da ngeen di yëkkati xaaj bi joxaat ma. Ñuy may defaat signature, ñu yëkkati 10 millions joxaat ma. Nas moo ko jël. Loolu du ma ko fàtte mukk. May ñëw Amérique fii, ma ne ko dag may jëndal billet. Boo ma jëndalee ba billet ba pare, balaa may wax sa làmb danga may jox 8 millions. Mu tonte 8 millions jox ma. Ma ñëwaat, balaa may xeex, ma ne ko danga may jox 6 millions. Mu joxaat ma 6 millions. Ma ne ko bu ñu xeexee ba pare nangam nga may jox. Mu bindal ma sec, ma dugal ko samay compte. Man lépp lu may def ci ak moom doonu woon may liggéey la.
yow Yow Moo Géet daf la bëggoon.
Waaw, bëgg ma nag.
Mais yow xam nga li tax juboowu leen. Yow danga ko ne pour mu bàyyi xaalis bi muy yàq, mu investir ko.
Waaw kañ. Lii lañ xuloo.
Ah, déglu ma rek. Ah, yow Déglu ma rek.
Xam nga lu tax waxuma lii? Su ma ko waxaloon sama bopp rek du safe.
Déglu ma.
Maa ngi Moo Géet lii lañ jote.
Yow ak Girif Sougou.
Waaw.
Problème bi ngeen amul Moo Géet, nit ñi foog ne dañuy ñaane Moo Géet.
Waaw kañ.
Déglu ma rek.
Voilà.
Nit ñi, waaw, waaye booba nag foog ma gita ngaas ak yow, ndax bu boobaa ñun duñu lekk, ndax ñu booba duñu, dinañ gis millions yi tamit.
Kaliphone Barke Serigne Touba Mbacke, maa tiim Moo Géet ak nijaayam ak ñëpp toog, ma ne ko lii ngay def jëmul kër.
Non, dafa nelaw de, moo dafa nelaw.
Déglu ma rek.
Déedéet, yow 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 ak Girif Sougou da ngeen taxaw ngeen
Ma ne ko déglu ma.
Dafa nelaw de, nelaw na trop.
Mu jël xaalis bi mu investir ko. Te moo booba moom parewul woon pour investir, moom dafa bëggoon nit ñi gis ko pour mu xam ne moom mooy Moo Géet, parce que moo avant muy am xaalis dafa bëggoon nit ñi xam ko moo.
Moo Géet maa ko ne.
Yaa ngi dégg? Man moo bi ma ko Girif Sougou di présenté kër Anti Kobola anniversaire booba, yorul woon dara, booba yoragul woon xaalis. Girif Sougou indi ko, woo ma téléphone ne ma mbaaye, ma ne ko ah, mu ne ma dama lay présenté sama benn xarit. Ma ne ko kan? Mu ne ma Moo Géet. Ma ne ko man de maa ngi kam Campbellton, maa ngi kam Kirik, dañoo am anniversaire. Mu ne ma fan la? Ma ne ko am, ma jox ko adresse bi. Mi ngi ànd ak sama benn jigéen, xale bu rafet sax, boo xam ne Gambien, xale Gambien bu jekk sax. Mu ñëw fekk ñu ca programme ba, ca anniversaire ba, yëkkati $100 may ma, may maire bi doon anniversaire $100. Waaye booba man focus suma woon ci Moo Géet parce que xaw ma ko. Maa ngi focus ci xale bu jigéen bi mu ànd, parce que xale bu jigéen ba dafa rafetoon nag, am maanaa. Girif Sougou nag ne ma kii mooy Moo Géet, sama xarit la. Yaa ngi dégg? Léegi nag après ci laa jékki-jékki nag programme Las Vegas bi commencé. Léegi bi programme Las Vegas bi commencé, man ma dégg coowu Vegas, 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 Vegas. Mais man bëggoon naa bokk ci coow ci Vegas bi, programme bi, mais Girif bokku ci. Léegi munumaa ànd ak Girif parce que Girif dafa eggoon son Vegas bi. Girif dafa against, dafa doon def vidéo naan ko Moo Géet, ñi lay topp ñëpp sa xaalis la ñu bëgg. Moo Géet, jëlal sa xaalis bi nga investir ci Moo Géet nangam. Su ko defee nag nit ñi di génn ne Girif dafa soxor, dafa iñaan, te fekk Girif ne ko yii maa la ci jiitu, man am naa lu ne, mais ba ma demee ba nga xam ne nii ñi ma daan defal ñëpp kenn faaleetuma. Léegi nag Moo Géet nag moom nanguwut a déglu Girif. Léegi moo woo nit ñi nag pour ambiance ci la mbër yi, waykat yi, simbkat yi, artistes yi, ñépp daw song si ko ak snapper yi. Mais bu la déglu woon, déglu Girif Sougou, tey du am problème. Mais man
Pambay, loolu du ma ko fàtte. Xam nga fan laa ko gis? Damaa dajeeg moom, ma ne ko sawaay, naka mu, yaa ngi ci jàmm? Naka yi tey? Mu ne ma nañ dem Miami. Mooy Miami boobu àdduna bépp seetaan nañ ko, vidéo yaa ngi fi. Ma ànd ak moom ak Sankara Mbay ak Babs Diaspora, ñu dem Miami ak xaritam yi, ñu ngi may dégg ñëpp. Biñ demee Miami, Yuusu mi ngi may dégg, Yuusu. Ñu dem Miami, ñu toog, mu génnee xaalis ne ma damaa bëgg, boobu humiliation ci man quoi, damaa bëgg nga tudd turu Wally Seck rek, ma jox la 20 000 dollars. Àdduna bépp ak may dégg. Ma ne ko bu dee sa 20 000 dollars yi nga yaakaar pour ma tudd Wally Seck te musuma koo tudd di ko publicité, lakk nga daagi. Mu ne ma ah, doo ko tudd? Ma ne ko tudduma ko. Ma ne ko Moo Géet, ñëpp a ngi taxaw léegi, li ko metti. Ma ne ko jëlal sa alal bii nga yor, Nga dem investir ci terrain yaa ngi Sénégal, nga jënd terrain Almadi wala nga jënd ko Géejawaay wala nga jënd ko Kër Masaar, moo gën lii ngay def. Ñii dañ lay lekk la sa xaalis, bu subaa ñoo lay retaan. Mu ne ma dooma wax lu may def, merde, karang karang. Yaa ngi dégg Pambaay mii lu ko xamloo histoire boobu, xam nga ni du man moo, mais su ma ko waxaloon sama bopp du safe. Mais barke Sëñ Tuubaa, moo gën taf ma xolal, xam nga lu mu def?
Non, loolu moom am na.
Mu taf ma eme, mu taf ma Miami naan yow yaa may wax lu may def, man nag maa mën a wax lu may def. Ma ne ko demal nga jël sa xaalis bi. Mu taf ma, ma daggal sama bopp billet retour Amérique, bàyyi leen fa. Ñëpp di ma woo, fekk ñibbi naa bu yàgg. Bi ma ñibbisee nag muy geer ak man, mu ne léegi nag di nga xam ni man sama xaalis maa ko moom, nangam ak nangam, muy geer ak man ay weer. Léegi nag Sankara Mbaye ak ñaaxarañ loo ñoom pour ñu lekk foog man may def vidéo di geer moo gën, moo gën di ma geer. Léegi nag ñooñu loolu da leen arrangé woon, ñoom tamit ñu lekk ci lu ne. Mbaaya mii doon ma geer moom tamit.
Léegi
moo gën mu gaar wa.
Bousse.
Waaw.
Déedéet, man geeru ma la de.
Bàyyi xaar.
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Kali, may ma.
Non.
Kali, may ma, déglu ma.
Dam lay ñaan, damay dem. Dans tout ça, famille moo gën, ana kan moo si jege woon moo gën, muy frère am wala sœur am? Dans tout ça.
Loolu moom amul benn mbokkam bu fa nekkoon moom. Loolu moom amul Waa, déglu, yaa ngi Kali.
Xam nga ni loolu fa la cuune. Foofu la cuune am alal, gisoo sa benn mbokk bu la wër.
Man geeru Bousse.
nga jëli ji fee ay ñaaxarañ loo. Jëli ji fee ñoom ay Momadou Coumba Ndiaye.
Kali, taxawal rek. Yow Mbaye rek ma doon gaaruwaale.
Ay.
Déedéet, gaaruwaalewu ma la. Kaay, moo gét da ngeen ko invité mu ñëw Atlanta.
Waaw.
Ñu tudde ko programme bi ba mu ñëw, àddina bépp ñëw ndax moo géet yegsi. Bi mu yegsee, ngeen waroon ko teg ci place ci biir programme ba, sagal ko, parce que koo tudde bés ku toll ni moo géet ak li mu yor, déplacement am jafe, ngeen tëgg seen soirée, ngeen woowee nit ñi ne moo géet la ñu tuddee, ñi bugg a gis moo géet ñëpp ñëw ndax moo géet. Moo géet bu yegsee da ngeen ko war a recevoir, sagal ko, yëkkati ko ba ci kaw. Mais moo géet dafa yegsi, ëllëg yéen ngeen ñëw teeru ko, ngeen koy def ay kalaa, ngeen bëgg ko tuutal ci biir nit ñi, te mi ngi ànd ak ay nit, nijaayam ànd ak ay xaritam, ñu sañse ba jekk, toog jaagar jaagar. Gi nga keroog moo géet xaalis bi mu indi woon may ko Daba Sey, 29 000 dollars yi mu may Daba Sey, soirée bi la ko waroon a joxe, yéen a ko moomoon. Mais la façon que da ngeen ko ñëw naroon ko tuutal ci biir géew bi.
Waaw, parce que boobu
May ma ma ñëw, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
Boobu juboowuñ.
Waa, may ma ma daaneel. Parce que
Boobu juboowuñ te lu te du ma jaay sama ngor ndax
waaye dama ne, waaye déglu ma, ku toll ni moo géet, ku toll ni moo géet, soo ko tuddee soirée ba mu ñëw, suy dugg si war nga annoncé nga ni moo géet mi ngi ñëw, mi ngi dugg si.
Mais koo tuddul ay weer.
Waa, déglu rek ma ñëw, déglu rek.
Koo tuddul ay weer mu lay def ay mbir.
Waa, déglu rek, déglu, déglu, déglu. Keroog déedéet, di nga ne dama la doon tendance suma la, mais dañoo naroon a tuutal moo géet ci diggu programme ba. Man nag ma taxaw, ma ne comme que sama nit la te defal na ma benn yoon teraanga, te Atlanta la ñëw fekk ma fi, te mbooloo maa ngi toog, saal baa ngi fees dellu, du ma nangu ñu tuutal moo géet. Yow booba sax yaa ngi fàttaliku sama tànk da doon metti, maa ngi doon capp mel ni ay da paquet. Sama tànk baa nga doon metti di capp-capp, waaye boo ma gisee maa ngay capp sama tànk bi di ciipa capp, di ciipa cappe taxaw. Léeg-léeg bu nit ñi taxawee ma koy wax lu rëy, di ko wax ay bal, ne ko Daba Sey bi ma ko nee woyal ma moo géet sax dafa Daba Sey sawaru ci woon. Ma ne ko Daba bàkkal ma moo géet, Daba sawaru ci, waaye Daba bi mu bàkkee moo géet ba moo géet génnee 10 000 dollars tas ko, tasaat beneen 10 000, tasaat benn xay booba yéen ñëpp da ngeen jaaxle. Xëy yow nag foofu yaag ama neex ngeen di diirante, ama neex tuutee des nga songo fak ama neex yow bu
Waaw, parce que boobu ama neex. Boobu ama neex moo gën rek lay gis, te man boobu faalewu ma moo gën, parce que man sama boobu sama ngor laa àndal. Yaa ngi dégg?
Moo
Xanaa xamoo loolu ma def yëpp, Pambaay, loolu ma def yëpp.
Ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo ne, ñaaxarañ loo ne Ñaaxarañ loo ne du sinaab moo gën, ma ne ko puusal fële may sinaab.
Kaay ma wax la. Kaay ma wax la.
Taxaw ci
Boobu li ma ko ignoré foofu ak li ma geer ak moom yëpp moo waral tey.
Yow moom yow Yow moom yow danga ko yow moom yow la bëggoon, yow. yow la bëggoon.
Waaw kañ loolu la.
Yow la xola, man mii sax su ma bëggaan, man mii su ma ko bëggaan a mbaboor ba mu neex, damay jékki-jékki ñëw daan ne ko borom lex yee mel ni ku guux nen. Moom laay gita ñaasa jil ñëw taxaw ne la buse. Ah, yow tamit.
Moom ku ko mës a wax, ku ma mës a wax dara rek dalay may xaalis. Mais après bi mu demee ba xam ni man maa fi ne si la jëw nag, woo samay ménagère, jaar ko ci ay nasak yooyu, récupérer ma foofu, fay ma xaalis, ma ñëw nag ànd ak digne ak valeur nag, won ko ni man danga may fay lu mat sëkk, ma doog a xeex. Mais li ma ko doon wax noonu tey, Moo ñëw, li ma ko doon wax nag arrangé wul woon ñu baari. Ñëpp naan non, kii dafa yabaate. Fi bu ngay liggéey sa xaalis fekkewu ko.
Xam nga lan moo tax mu fay la xaalis bi? Moo Gates dafa nekk koo xam ne du nangu defet.
Waaw.
Te yow foog mu récupérer la, da nga ko jaraloon ay milliards pour mu récupérer la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Daf la jéem a xëcc ba sonn, récupérer la ba sonn, mënu laa récupérer. Mu xam ne ci làmb ji la la mën a récupérer, MMA bi. Yow foog mu récupérer la, wane ne yow booyam nga. Xam nga fi ma Yow loolu la bëggoon pour récupérer la.
Waaw, xam naa.
Yow yaa Griff sugu rek, yéen a ko cóog. Yaa Griff, yéen a ko cóog.
Dëgg la.
Comprendre nga? Yow yaa Griff sugu kese kese kese, yéen a coog Moo Gates, yéen dong ko jaaxal. Griff sax, Moo Gates doon na ko jéem a récupérer, mais Griff dafa, xam nga Griff moom du géwél, Griff bëreewul, Griff soxlawul dara. Griff moom boo ko waxee danaa man kenn jàppalew ma, maa jàppale. Griff dafa yor alalu boppam. Comprendre? Griff dafa àndoon ak Moo Gates rek te Yàlla tax. Mais moom bu nit ñi waxee te temps boobu nag moom Griff moom kenn nangu ko déglu, parce que boobu moom Griff buñ ko bàyyi woon ñun ñëpp duñu lekk. Griff moom li mu bëggoon bu amoon moom ñun ñëpp duñu lekk, wax fa dëgg Yàlla. Ndax moom nee na bu Las Vegas bi tëggu, bu coow li tëggu na, Moo Gates jël xaalis bi dem investir, tabax ci ay kër, ay teyo bu baax bi boobu dañu arrangé tamit nag. Yow tamit nañ wax.
Waaw, léegi nag loolu moo taxoon nag man ma doonoon noonu ñu bari, mais man la ma ko waxoon noonu moo ñëw tey. Yaa ngi dégg?
Mën na ci ambiance am na.
Am na benn jour, xolal, am na benn jour, xamal lu ma moom Moo Gates dama ñëw, mu bëgg ma kontaan de, mu woo ma, mu ñëw indi ma Harlem, ne ma kër gii maa ko jënd. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma barke Serigne Touba maa jënd kër gi. Sama xol bi sedd. Ma ne ko nii laa mën a ànd ak yow, lii baax na, lii fi mu nekk nii mën na la jural lu nekk.
Waaw, moom amoon na Kër gu mu jëndoon ci montagne bi, yaa ngi koy fàtte, kër gu rëy googu mu jëndoon ci montagne bi.
Loolu la ma waxoon, yaa ngi dégg? Léegi nag man ma gëm loolu nekk ci moom, xam nga, kontaan ci. Mais après dama jékki-jékki rek, xam nga affaire yi mooy loolu daal. Mais man daal suba dinaa ko jëlal avocat, incha Allah. Yow yaa lekk xaaju xaalis bi, dugalal avocat.
Billaay.
Sankara Mbaye na jël avocat.
Yaa ngi may tooñ de.
Ñaaxarañ loo na jël avocat. Yaa ngi dégg?
Mais xaar Bousse, xaar Bousse, Bousse.
Waaw.
Yow xaritu naar bi nga, Pambaay xaritu naar bi la. Du ngeen woo naar bi si njëkk, ngeen àbbu ko foofu dara ba jamono neex, ngeen fayal ko caution.
Yow Kaliphone munoo bàyyi naar bi.
Non, naar bi nag kaay ma wax la. Naar bi nag
Mais solution la ñuy wut, non? Ay
Non,
naar bi day investir de, naar bi day investir de.
xaaral tuuti, Une minute, sànq ba léegi yéen a ngi wax, may la ma tuuti. Avocat mënul si lii dara, parce que lii nit la amel, nit kooku porté ko plainte. Avocat lum si mën mooy ñu dem tribunal, mu naan monsieur le juge mbala monsieur le procureur, pati pata. Avocat boo ko fay rek day lekk moo nit ba. Lii kenn si mën dara mooy ki mu amal ki ngeen ñaan kooku njekk, ne ko comme yaa ngi ne 60 et quelques millions la, 15 millions ngi nii wala 20 millions ngi nii, téyel ba jamono ne.
Caution, caution.
Kooku bàyyi. Mais bu ngeen jëlee moo nit jox ko avocat, avocat bi day coow, mënu si dara. Affaire nit amal na di xaalis, avocat mënu si dara. Nit ki mooy retirer plainte am rek wala procureur def liggéeyam. Avocat mënu si dara.
Mais yaa ngi naan léegi-léegi Moo Gates daa jàpp ni waajee ko tooñ, waa ji jàpp ni Moo Gates a ko tooñ. Avocat bi mën na indi loolu.
Avocat bi bu doon andi kay moo gën andi, parce que moo gën bu andi woon ay preuve que jox na waa ji xaalis, du fanaan dig. Yoo xam nga ne dig nag ay cuune nekkuñu foofu nag gaayen. Dig du ñëw rek gaayen bi maa ko doon yónnee xaalis, ana preuve yi, amoo ko, wax ke lekketu kese dafa naxi béy. Waa ji dafa ñëw ne que encore une fois li jugé woon nañ ko ay 2021, 2022, ñu jël oto yi ñu sële ko. Tey boo gisee procureur bi gën a jàpp lu moo gën, parce que oto yi ñu sële amul droit jaa laal ko. Moo laal oto yi.
Waaw, loolu Loolu mooy problème bi.
Waaw kay, mu ngi noonu nag, dafa laal oto yi.
Mais de dinaa la wax benn affaire, benn affaire moom mun naa la ko garanti.
Waaw.
Xolam moom mun na ko wallu ci lépp lu mu dugg mu génn ci.
Yàlla baax na Yàlla na ko Yàlla wàllu, Yàlla na ko xol bi wàllu.
Dëgg la de.
Moom daal xol bi rafet na.
Laa ilaaha illallah.
Yéwén na. Yéene na nit. Ba pare bëgg na nit.
Billaay.
Yàlla na ko xol bi wàllu.
Waaw, xol bi Mais xam nga tey moo xam nga tey nit boo nekkee Sénégal bàyyi woo sa xel, coow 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 dafa am ñoo xam ne jigu leen. Te coow dafay am ci yu bari yum lay dugal boo bàyyiwul sa xel. Foog nga muus doog a mën a dund Sénégal. Mais Moo Gates xamul woon Sénégal ba pare période bi muy am xaalis.
Munul dem Sénégal. Xam nga tey boo yoree benn xaalis bi fii day gaaw. Mais Mo Gates bu munoon di dem Sénégal di ñëw, dina fa gis loo xam ne tey nit ñi dinañ ko fa yedd sax. Am na nit ñoo xam ne buñ la yeddee Sénégal sax di nga xam fooy taxaw. Mais munul woon di dem, xaalis bi fii rek la ko mënoon a lekkee.
Buuse, Buuse, doguma la. Buuse, lu doon jëkkati Bécaye Mbaye Sénégal andi ko fii. Xaalis boobu ñu ko doon fay billet, xaalis boobu mënoon na jóge fii dem Western Union. Yaay booy, mu ne ko naam, mu ne ko demal ma Tambacounda. Xoolal Jigéen ñu amul machine walukaay yi, jëndal leen ñetti machine walukaay.
Ak mbër yi.
Bu ko defee presse bi da koy wax ne benn waaye bu tudd moo gët nekk sénégalais dem na ba Amérique, liggéey na, ñëw na, may na xale yi jigéen ñi nekk Tambacounda ay machine walukaay. Amul, def ñu ko. Munoon na toog yónni tàntam ne ko: "Tànta, demal ma Fuuta, maa ngi gis jigéen ñu bari bu ñuy wasin si ay saretu mbaam lañ leen di teg, jëndal naa leen ambulance bi benn sept place bu 5 millions wala bu 3 millions." Ñooñu vidéo ko, dugal ko si YouTube bi wala dugal ko RTS. Waa Fuuta bi yëpp dañ koy ñaanal gudd fan lay am ba yomal xiyam. Mais daanoo gis loolu. Looy gis ay saaneex la ñuy jëli Sénégal ak ay zozo, faye leen ay billets, andi leen Amérique, ay Bécaye Mbaye andi ay NMA, loué ay salle cent et quelques millions, andi amul entrée, loué ay hôtel. Jamono jooju dëkk bi nga jógee yaa ngi gis ñu bari bu ñu xëyee du ñu ndékki, du ñu añ. Sama gars yi, gis nga gémmiñ waxul dëgg wax fenn. Saa waay dafa nelaw. Lii keneen la waroon dal ku dul sénégalais. Sénégalais, xam nga fi nga jógee, xam nga sa maam
Saal ba mu jël Las Vegas day.
May ma tuuti ma daanal sëñ Pape, may ma tuuti rek, dama la ko ñaan. Gis nga ma ko raay raayal bay boo na sénégalais ne Kaliphone dafa soof, dafa soxor. Munoo nekk un jeune juddoo woo Amérique, Sénégal nga juddoo, nga gis galère bi am Sénégal. Boo ko gisul yaa ngi koy dégg ci télé yi, yaa ngi koy dégg ci rajo yi. Nga waroon def ay bon acte, mais acte yoo xamante ni yu si bëri puukare yu ñàkk fayda, ay jëlee ay Bécaye Mbaye Sénégal, loolu lan lay apporter Sénégal?
Mais Kali,
saa neex Sénégal, loolu lu mu lay apporter?
Da ngay comprendre benn affaire. Moo Gates bi muy jógee Sénégal Xaaral ma wax la, Mo Gates, xam nga Sénégal, pour nga xam mettiwaay bi ak pour nga xam li nga fay investir ak li nga fa bàyyi, foog nga jóge fa ñëw am.
jarutul lii.
Boo jógee foofu noonu rek ñëw am, di nga xam fooy dugal sa xaalis bu baax. Mais Mo Gates bi muy jógee Sénégal dafa yàgg. Léegi bi mu ñëwaatee fii daf fee yàggaat trop balaa muy demaat Sénégal, daf fee yàggaat trop. Mo Gates bi mu ñëwee fii demaatagul woon Sénégal ba bi mu demee nii nii nii. Mo Gates musul dem Sénégal. Bi mu duggee Amérique ba tey musul dem Sénégal. Réalité yi fa ne léegi, ñàkk a xam réalité yi fa ne moo doon waral lii yépp. Moo tax boo ko doon wax du la déglu. Mais mbaayaa ngi nii, lu mu mës a joteeg man, wax yooyu laa ko doon wax ak xeetu dëgg yooyu mu koy tegg di teg fële, parce que xamul woon réalité bi normalement. Mais Mo Gates bu doon bi balaa muy yor dafa ñëw ñëw bees comme nii, dina xam Sénégal réalité fa ne, dina xam ni jamono ji investissement la nit ñi tal, kenn talul lenn lu dul investissement ak dimbali sa bopp. Mais nii nii nii, bu dee bu doon tey, xam nga ni Mo Gates bu ko Yàlla dénkaatoon benn 100 millions, dina toj dëkk bi ci ay investissement, ndax xam na lu metti, xam na lu neex. Mais Mo Gates xamul woon lu metti. Bi mu jugee Sénégal dem Amérique, ñëwaatul woon Sénégal. Loolu moo waral lii yëpp. Ñàkk a xam réalité Sénégal moo waral lii yëpp. Ba pare yii ngay wax nii ay affaire u dimbali waa dëkk baak yooyu, Mbaaye doonu ko ci woon bàyyi. Mbaaye danaan ko waa Sénégal boo leen dimbalee tey, bu subaa ñoo lay xalab. Yooyu noonu du ko def, day tee xaalisam. Ndax Mbaaye lim ci barki alxuraan, lim ci lekk kenn lekk ko ci.
Yaa ngi may tooñ de, Bousse.
Tooñu ma la de.
Bousse, Bousse, yaa ngi may tooñ de.
Mbaye moo tax investirul Sénégal, dimbalul Sénégalais.
Mbaaya, Mbaaya, moom daa bëgg.
Wax nga lu garaaw. Mbaye
Damaa yaakaar
Yaa ngi may tooñ de.
Mbaye moo ko ne na dem jàppale Gambien, mais mu jàppale Sénégalais.
Damaa yaakaar ne Daa ragal daa ragal Mbaaya.
Yaa ngi may tooñ de. Yaa ngi may tooñ de.
Moo gën dalaa ragaloon yow Pambaay.
Yaa ngi may tooñ de, Bousse.
Yow xaalis bi xam nga fu mu denc, fu mu nekkoon.
Nit du tooñ Nawleem, yaa ngi may tooñ, Bousse.
Waa léegi kaay yow, moo gën dégg naa bu mësaana solo ba pare yow lay woo ne la kaay xool ndax rafet naa wala rafetuma.
Citizen nga, citizen laa, yaa ngi may tooñ, Bousse.
Dama ne.
Baax na, yaa ngi may tooñ
Eh kii Kaliphone, Mo Gates balaa mu doon génn, Mbaaye mooy defar raa bi, raa bi jub ba pare muy doog a génn.
Non, encaissé.
Moo yoroon kër gi.
Non, sama doom de moom.
Dépasse kër gi sax ci moom la doon jóge. Lu nit ba sa soxla dégg naa danaan dem leen ci Mbaaya.
Non, encaissé na moom.
Daa bëggoon Mbaaya, bañ nañ ne da koo ragal. Lim encaissé kenn oram yi muy jëndi Dubaay di ñëw ak parfum yi muy jaay, départ Mo Gates la, ñëpp xam nañ ko.
Sëñ Pape, Jëlal avion dem Sénégal seet moo gën.
Yow Mbaye, xam nga ni Or yi Mbaye di jaay, xam nga ni Mbaye loolu yombul. Mbaye benn or rek mu jaay, or yu cher yi Mbaye di jënd.
Yow mi ci ubbi restaurant nag, man de ay parfum laay jaay. Yow mi yor restaurant.
Parfum yi ngay jaay.
Ko def ko ay building.
Nekk doomu Lat Diop.
Baax na. Yow li nga Yow li nga
Or yi muy jaay. Mbaye, or yi muy jaay.
Nekk doomu Lat Diop. Nekk doomu Lat Diop.
Moo géet moo Géet daal nañ ko ñaanal Yàlla génn, Yàlla génn ko fa mu ne, Yàlla defal ko sutura, waaw.
Nekk copain wu Lat Diop.
Le passé, c'est le passé. Nañ ko ñaanal.
Billaahi Doomu ndey Lat Diop.
Su yoraatee xaalis dina ci defaat lu baax, dina ci.
Waaw, bu ko yoraatee moom dina ci def lu baax.
Yii saa waay bu yoraatee maa yor saa waay.
Non, bul wax loolu Kali, moo gën xol bi rafet na, xola mën naa am lu ne.
Saa waay, saa waay, xol bu rafet ak xol bu ñuul la si yam.
Borom xol bu rafet da ngay jeng rek waaye doo daanu.
Moo gën bu yoraatee man maa yor. Ilaa.
Non, bul wax loolu. Kali Moo gën Yàlla mën na koo dimbaliwaat ndax
Waaye jël leen sama gerte. Ma ne Yàlla boobu amatul si àdduna. Ay yéen tamit. Ay.
Mën na nekk de, mën na amaat de.
Saa yi kii Yàlla nu mu ko tàccee woon du sax naan. Xam nga ni Yàlla day tàccu naan nii. Moo gën ba ko Yàlla di tàccu faxam la jël ne.
Non Kali bi laa yaa bon.
Non, am na ñoo xam ne Yàlla bu leen di tàccu nii la leen di def, mooy mu mosal leen tuuti. Classe Pambaay bi yëpp Yàlla ni la leen def. Sa classe bi yëpp Yàlla ni la leen def. Moo gis Yàlla nii la leen def, nii la ko def, nii nii nii. Mu nelaw ngeen toog fii leen Yàlla yéen de, Yàlla da leen di faat léegi. Saa yi kii c'est fini. Ay yéen tamit.
Pambaay.
Ay yéen tamit da ngeen def.
Barke Serigne Touba. Pambaay. Pambaay, barke alxuraanu karim.
Xaaral ma daanal foofu. Yow sénégalais ñu ngi sonn, ñu ngi xoox. Rang bi nu mu guddee moom Yàlla tàcc na ko. Balaa Yàlla di ko tàccuwaat, sénégalais yi sonn yi xoox yépp Yàlla dina leen def nii. Loolu kañ lay doonaat? Yow ñaata sénégalais toog fii suba bu ñu xëyee duñ dégg. Léegi Yàlla dina fi bàyyi ñoom ñëpp nar a tàccuwaat ki mu tàccu woon mu dem mu caaxaan yi mu foowi. Yéen gis nga bëgg ngeen sénégalais yi sonn jamono ji wala yéen da ngeen yaakaar Yàlla benn
Non, Yàlla mayoon na ko wërsëg de. Yàlla mayoon na ko wërsëg. Moo gën salle bi mu jël Las Vegas sax, ballroom boobu, hôtel boobu, ay millions de dollars la salle boobu.
Dafa nelaw ay loué salle loolu xam ne américain yi sax duñ ko def saa yi.
Loolu américain sax duñ ko def, indo yi ñoo koy def.
Sama gars yi, gis nga baadoo la xamul yàlla.